Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Yàlla na jàmm wàcc sunu réew fii di Sénégal. Antoine Diome yëkkati na ay kàddu di wax que ne nag 9 ci ay doomu aadama daa dinañuy ñàkk seen bakkan ci xew-xew bi nga xam ne am na gannaaw ba nga xamee ne joxe nañ verdict bi daanu diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu daal di tëj 2 atum kaso kii di président Ousmane Sonko. Antoine Diome nag daal di nay wax que ne nag nguur gi jël na dogalu dakkalandi jëfandikoo kaay yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, lu si mel ni mooy YouTube wala Facebook, genre boobu noonu nga xam ne nag sénégalais ñu ngi ko doon utiliser, dakkal nañ ko si jamono jii nii ba beneen jamono daal. Moom Antoine Diome muy wax ne nag am na nit ñoo xam ne tamit dañoo nekk si biir réew mi wala ñu nekk bitim réew di fësal nag ay xibaar yoo xam ne dafay noonale sénégalais yi nga xam ne nag benn lañu. Moom Antoine Diome lu ne mel daal dina koy addu di wax kan nag moom noo ngi woo ñëpp si ak dal, ñoo ngi woo ñëpp si ànd ak dal, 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 ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mu nekk ay kàddu yi ki nga xam ne moo di Antoine Diome.